Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi teewlu As-Samadiyya, noo ngi leen di nuyu di leen siyaare. Nu dikk ci addiyey murid yi. Noo ngi woon ci xasida taxmis, te dañuy tàmbale sirri qabixun li dofil qalbi wal badani wa qad amaata fuaadi daxku maxdadani. Dafa wax ne sama ruux jamono jii di dafa bon lool, taqta tilim ngir doyadi gi sama xol doyadi ak doyadi gi sama yaram doyadi. Loolu daal tax na sama ruux di lu bon. Reetaan ak po mu bari ray na sama xol ba lenn leer mënu ci tëjee tàbbi, sama xol dafa dee ngir reetaan ak fo mu bari. Alaa atuubu wa nabulul mawti yaqsiduni astaghfirullaha min sirri wa min alani wa min taqallubi qalbi wa ibtisaami fami. Xanaa nag duma tuub jéema dellu ci Yàlla ndegam fettuk dee jëm si na ci man, ndegam daal dee dëgmal si na ma, ndax duma tuub nag dellu ci Yàlla. Maa ngi jéggalu Yàlla ci lépp loo xam ne lu feeñ la ak ci lépp loo xam ne lu nëbbu la te ñu war koo jéggalu, maa ngi koy jéggalu. Soppiku gi sama xol soppiku jëm ci ak ràgg te xol bu dee, loolu maa ngi koy jéggalu Yàlla. Muuñ gu bari gi sama gémmiñ di muuñ fu ma toll di ree te loolu rey sama xol, loolu it maa ngi koy jéggalu Yàlla. Uzni wa ayni lima yufdi ila darari tusghi wa tanduru duna al wa'zi wal ibari. Sama nopp bi ak sama bët yi saa su ne rekk danu may jëme ci luy indi loraange, lu may lor daal ci lañ may jëme, ndax nopp bi li muy teewlu du lu baax, bët bi li muy xool du lu baax. Waaye li ci gën a yéeme mooy man jéemuma waaru ci jàngoro ji ma dal, jéemuma ci def jenn jàngat ci xam li ma dal lu mu ak naka laay def ba tàggoog moom. Man daal dama toog rek booyal sama nopp lu ne di ci dugg, sama bëtit di xool fu ko neex. Fa tubtu lillahi lil isqaa'i wan nadari astaghfirullaha min sam'i wa min basari wa min damiri wa min fikri wa min kalimi. Ndegam loolu am na nag, maa ngi tuubal Yàlla, maa ngi tuub jëm ci Yàlla ngir li sama nopp bi di xerawlu ak li sama bët bi di xool. Maa ngi jéggalu Yàlla ci lépp loo xam ne dégg naa ko te warut, ak lépp loo xam ne gis naa ko te warut, ak bépp xalaat boo xam ne toq na sama xol bi te warut, ak bépp xeetu xalaat bu mën a doon rek, ak bépp xeetu wax ju mën a doon, maa ngi koy jéggalu Yàlla. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.